Ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi sant Yàlla di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñu ñuy bàyyi xel ci biir réew ak ci bitim réew, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen ñaanal Yàlla daa iman. Yal na Yàlla faj mboolem xaajo, bépp xaajo bu dul mooy Yàlla, yal na Yàlla faj ko. Yàlla rek moo jara yaakaar, moom mooy ki nga xamante ne moo mën a faj soxla yi. Moom moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma moo may leen. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu addu'aa silaahul mu'minin, ñaan mooy ngàndaay jullit. Kon nañuy ñaan si mboolem xaajo, di ko ñaan Yàlla, wala ñu dem si kuñ yaakaar mu ñaan nañu ko, incha Allah. Tey nag dañoo dikkaat ak yéen ci secret bi, waaye balaa loolu ñu ngi ñaan ngeen gën a abonné, incha Allah, gën a partager mbir yi mu gën a yaatu, ndaxte xam-xam lañ fi jàngale, xam-xam bi nga xamante ne génnul alxuraan, ndaxte alxuraan mooy ndeyu xam-xam yi, te alxuraan lépp njëriñ la. Kon ñu ngi ñaan ngeen gën a partager, incha Allah. Di xool ay alxuraan yi rek dafa baax. Waaw, Yàlla mun a jaaree foofu noonu yërëm na, defar seen mbir, incha Allah, may la taxe àdduna ak àllaaxira. Waaw, képp ki nga xamante ne yaa ngi wut kayit, kayit bu munti doon nag, moo am ay jafe-jafe, moo xam yaa ngi fii Sénégal di wut ay kayit, moo xam pour tukki ak yooyu yëpp, wala nga nekk bitim réew di wut ay kayit foofu noonu mu am jafe-jafe, secret bi baax na si lool, macha Allah. Yàgg nañ ko liggéeyal ay nit, ñu ci gis résultat, incha Allah. Ay bu sell bi ngay bind fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran, ginnaaw ba nga bindee faatihatul kitaab, ba nga tijjee kun bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, nga julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare nga teg ci faatihatul kitaab. Waaw, di tijjee faatiha baax na, waaw, ndaxte moom mooy bunt bi, incha Allah. Boo paree nga teg ci aaya bu sell bi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran, nga bind ko 70 fois, incha Allah. Boo paree nga wut parfum bu neex nga koy sangoo, incha Allahu rabbi, nga ko yurdu tamit diiru 7 fan, incha Allah. Kayit boobu dina yomb lool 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 lool. Bu fekkee ne woon dañ ko fàtte woon sax, ñi nga xamante ne ñoo koy traité seen xel dina ñëwaat ci kayit bi, incha Allah, te danga ci am li nga bëgg, incha Allah. Liggéey nañ ko ñu baree bari bari, wax dëgg Yàlla, ñu nekk Sénégal fii ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci bitim réew, te Yàlla mu ngi ci def tawfiix ci mbaaxam, incha Allah. Numéro bi 78 la 468 33 61. Ku bëgg listixaara, incha Allah, mën nga ñëw. Ku bëgg ay ñaan, incha Allah, mën na see jàppale, incha Allah. Problème couple tamit dañ ciy yëngatu, gannaaw bon ko xoolee ba xam li nga xamante ne mooy sa jubluwaay si ndaw si, incha Allah, di leen si taxaw, incha Allah, bu doonee farata. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.